Maaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Waaye ça va, ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah.
Alhamdulilah. Bi yaay xale bi?
Waaw, yaay xale mi fa, ma papay xale bi.
Yow yaay papa. Léegi est-ce que mën nañ ñëw ci commencement bi, affaire bi naka la demee ba xale bi nag def ba génn ak heure ban la génn ba li xew?
Waaw, xam nga xale bi, bon, ma expliqué la, xam nga xale bi day suñu fu ma dëkk dafa am benn jàkka bu fi nekk, jàkk sama kër ak jàkka ji daanaka ñaari kër moo dox seen diggante. Bon, léegi xale bi parce que 5 heures fa lay jullee tàkkusaan, 5 heures bu jotee fa lay jullee sànq tàkkusaan ci arab yi foofu daa am arab. Waaw, léegi bu mu jullee 5 heures génn nag si la ko waa ji jël yóbbu, comprendre nga? Léegi sama jabar nag si la toogee ba si yàgg 5 heures jot, mu woo sama doomu jigéen bi ne ko ana Jeena ba? Mu ne ko Jeena ba de mu ngoon si jàkka ji. Mu ne ah, gisu ko, mu heure bi jot na, passé na te gisuma ko. Mu dem xool jàkka ji, xool gisu ko, ñu ne xale yi na ko gisuñu ko. Nii mu jaaxle loolu, commencé wër nag. Man mi bàyyi damaa xëyoon liggéey. Bon, ma toog ay côté que 5h30, sama jabar daan ma woo ne ma ah, man de sama doom gisuma ko, Jeena. Ma ne ko ah, lu tax loolu, fu mu nekk? Mu ngi ci koñ bi. Mu ne ma ah, gisuñu ko, ñu ngi koy wër gisuma. Ne non, loolu mënul nekk. Mu ko sama liggéey. Bon, ñoom ñu nekkaat ci koñ bi di wër, commencé wër si quartier, commencé di wër di wër. Man ba léegi man gëm man sama doom mën na réere noonu. Bon, moo woote waat, ñu ne ba léegi feeñu ko. Man mais comment ma ñëw si laa daal di ñëwee, bàyyi li ma def, daal di daw ñëw, ma jël yoonu te dem bu côté Mbay étage fële, am na koñ bu tudd Mbay étage ba ma ne ba ci bopp koñ bi xool, gisuma. Ma laajtee, ñu ne ma gisuñu de. Mu tourné waat, ma ne non, lii mënul nekk quoi. Fekk am na ko ma doon xaar sama place, ma demaat sama place, ñu daal may waat ne ma ñëwul. Bon, sama jabar nag si la jékki-jékkee timis jot ak koñ fees dell, ñu commencé ko ma kon lekkoon xaaral ma jéem a xool, ma demee police def déclaration, parce que xamaa li mu bëgg ëpp loxo. Far Yàlla rek, justement auto police daal di ñëw gaare si bopp koñ bi dangay.
Xale bi ban heure la dem ak ban heure la ko auto police ñëw?
Bon, xale bi moom mi ngi génn kër ga, ay 4 heures lay dugg si jàkka ji, 5 heures la génn si jàkka ji. Waaye ay affaire bi 5 heures la am, 5 heures la am.
Ok, ay 5 heures, 5 heures si ngoon.
Waaw, 5 heures si ngoon, waaw, 17 heures si ngoon la affaire bi am.
D'accord, sa doom bi ñaata?
4 ans la am, 4 ans, 4 ans la am, jigéen.
Jigéen la, 4 ans la am.
4 ans la am, waaw.
Dafay jàng arab ci.
Day waaw, si jàkka ji foofu, waaw.
D'accord, léegi bi nga xamee ne auto police bi ñëw na. Bi nga xamee ne auto police bi ñëw na.
Waaw, parce que affaire police moom moo jàpp waa ji, parce que waa ji, xale bi ñu ngi ko foree technopole ko la ko waa ji yóbbu. Benn waaye moo ko yóbbu technopole ba. Benn waaye moo ko for, moo ko jël yóbbu ko ba technopole ba, ci biir ñaay foofu, ci biir côté bassin yi noonu, technopole fu mu nekkee noonu. Léegi agent eaux et forêt bu ma dem foofu noonu bu tudd Diouf, kooku moo gis waa ji ànd ak sama doom bi téye loxo bi. Kooku nag si la xelam ñaaw, mu daa daw waa ji ne ko yow sa waay foo jóge heure bi? Waa ji ne ko maa ngi jóge Maris. Mu ne ko Maris heure bi foo dëkk? Mu ne Maris. Mu ne fi nga téye sa loxo? Waa ji ne ko kii sama doom la.
Parce que boobu.
Ah.
Boobu ban heure
Boobu 18 heures jot na, 18 heures, 18 heures demi.
18 heures et demi.
Waaw.
Moom da ko xool ne ko parce que 18 heures nit ñi mën nañ ànd ak doom.
Ah.
Ma ne nit ñi mën na ànd ak seen doom, da ko xool ne sonné ko wala.
Waaw, waa ji agent dafa ñoo ma def ay police na ñoom ñoo soupçonné waa ji. Dafa xool waa ji bizarre moom. Mu xam ne heure bi ak fii nii, fii c'est heure crime bi dafa wóorul quoi. Moom c'est le mot intéressé waa ji, laaj waa ji, posé waa ji question, waa ji ne ko moom moo jur doom ji. Léegi moom après moom mënul gëm loolu, si la defee daan expliqué bi woo sama doom bi, laaj sama doom, sama doom jox ay turam ak yooyu. Mu xam ne kon waa ji waxul dëgg. Te leen jàppee waa ji, menace waa ji. Bañ menacé waa ji ne ko wax ñu foo jëlee xale bi, kii du sa doom, wax ñu foo ko jëlee. Waa ji seen la kaan expliqué fu ma ko jëlee, maa ngi ko jëlee Caare télé jàll fii si jumaa ji laa ko jëlee nii. Agent bi ak seen capitaine daal koy malatu jàpp oto police indi ko ba Sonko koy fii. Ba ñu ñëwee bu ñu ko nag fekk nag ñun ñu ngi wër suñu doom boobu timis jot julul ba pare. Ñu wàccee vitrine bi laaj kan moo jur doom ji rek. Sama doom, sama jabar gannaaw gis xale bi jigéen bi dafa yuuxoo ne kii la ñu wër, moom la sàng wala ba pare mu la ñu wër. Bon, police ñëw na.
Bi ñu leen indilee xale bi, yéen da ngeen a jël xale bi rek sang daal di tëddal, après mu jeex?
Déedéet, déedéet, déedéet. Ñun dañu ànd police lañu ànd ba si police Thiaroye bi. Police moo ànd ak ñun, ñu ngi si oto bi dem ba police Thiaroye yi. Ba ñu eggee police Thiaroye yi, ñu wàccee waa ji, mënata waa ji daal ko yóbbu ci giri bi. Waa ji sax mi ngi ak téléphone, mi ngi ak banaan ak ay tàngal. Xam nga kon waa jooju kon mi ngi jéem, mu ngi doon xool mu noon xale bi. Waaw, parce que waa intention mu jëloon baaxul, ndax moo na rey xale bi, moo na ko viol, lu ne xëy na si vraiment. Mais Yàlla ak suturaam, police na ma santal Yàlla booy, comme sa doom dara jotu ko, ñun xool nañ xale bi, mais instant bi nii comme amaguñu leer, après dañ koy hôpital ñu xool xale bi. Bon, suñu duggee ci biir bureau adjudant bi nekk si police Thiaroye bi noonu, ñu enquête, parce que commande capitaine bi si boppam bi ko jàpp ak agent bi ñoom ñaar ñoom ko si biir bureau bi. Ñoo enquête, ñoom ñoo enquête, ñoo def pelam, ñoo def lépp. Après ñu daal may woo maag sama jabar ñu si biir ñu ànd ñu enquête, ñu laaj ñu laaj laaj ñu. Bon, si lañ toog comment expliquer, papa xale bu tam daal di ñëw.
Papa xale bu góor bi.
Waaw, xale bu góor si moom dafa waay waajuram, waa ji, waa papa xale bu góor si moom daal di ñëw. Mais xale bu góor dafa dof, am feebaru xel, nangam nangam. Police na ko ana ay kayitam, waaye daal di indi ay ordonnance. Police ko lii, police la ko ne ko lii xam nga li ordonnance, li ay kayitu dof. Léegi mu ne waa ji na ko may ñu mu wax ak ñun. Waa ji daal di génn biir si bureau bi, man ak sama jabar ak ñaari agent yi ñu toog ci biir commencé expliquer. Waa expliqué lépp, police commandant bi bind lépp. Léegi ñu bind benn kayit pour naa ko hôpital Camp Thiaroye yi, comme ça médecin yi xool ko ba xam viol wala nangam nangam. Si lañ jël oto, parce que ñu ngi fa, ñu ngi hôpital, ñu ngi nekk si police bi de 20 heures ba jusqu'à 0 heure, ñu ngi si police Thiaroye yi. Enquête bi guddoon na trop, yàggoon na fa trop, yàggoon na fa trop vraiment. Ma jël taxi daal di jël sama doom bi yóbbu ko hôpital Camp Thiaroye yi. Dafa ay prélèvement, xool xale ba xam dara jotu ko kii. Médecin na ma léegi incha résultat yi dinañ leen ko jox.
Police dina ko jël si man ne amul benn problème. Si laa encore ñibbisee, ma xëyaat soo police ma naa ma demaat police Thiaroye. Police na ma léegi naa xaar ànd ak gars yi te ma jël résultat bi, su génnee ñu xool. Si jour mercredi bi, léegi mercredi bi ñu dem encore police, ñu dem police camp Thiaroye yi, résultat yi génn, ñu ne jeudi lay génn. Jeudi encore ma demaat police Thiaroye, après résultat bi daal di génn, ñu defeer waa ji jeudi bi, jox ma affaire bi nekk négatif, ñu heureusement yow sant Yàlla sa doom dara dalu ko. Jox ma résultat yaa ngi man lépp ñoom sensé doom, mais kii yoon mooy def liggéeyam, dañ koy defeere. Man nag dama nag waaw defoon naa sama plainte man avant tout, defoon naa sama plainte déposé ci police Thiaroye yi.
D'accord, parce que bi xale bi réeree da nga defoon plainte, léegi bi mu feeñee ñu gis ko ci loxo nit, léegi loo kooku noonu yoon defeere na ko.
Waaw, kooku yoon defeere na ko. Non, après laa def plainte quoi, ba ñu waa jàpp waa ji ma laa defaat plainte ci kawam encore.
Ah d'accord.
Waaw, xam nga police ne ñoom sax ñoo ko jàpp, ñoo suñu liggéey, mais yow man ko moom su ma nee nga def plainte, man naa defaat plainte déposé, parce que lu mel nii njariñoo bàyyi ci réew, ndax li wóorul, ndax bu dul man sax mënu ko defaat keneen. Waaw, dama bëgg man justice soit fait, parce que justice xam na dina def liggéeyam vraiment, kii duñ ko bàyyi noonu.
Parce que sa doom bi tamit lu nekk mënoon na ko dal.
Lu nekk mënoon na ko dal, xale bu am 4 ans, xam nga xamul dara.
D'accord.
Te waa ji ma waaw, waa ji mu ànd ak policier ba ci buntu kër gi ne fii laa ko jëlee, xam nga kooku ànd xelam def loolu.
Voilà, parce que ah moom moo indiwaat policier yi ba sa buntu kër yow.
Policier ba sa buntu kër ne fii la jëlee xale bi. Waaw.
Te ay parents bi ñu ñëwee dañ ne xale bu góor bi wérul.
Wérul, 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 waaw. Te xale bu góor daf dina téléphone yor ay bana tàngal pour nax xale. Xam nga loolu c'est grave.
Banaana ak lan?
Ak tàngal la waa ji yor si boppam.
Moom la ko naxee.
Moom la ko naxee. Mais mañ koy jàpp ma sax banaana mi ngi ci poosam yi.
Maanaam dafa génne banaana bi wan ko sa doom bi ne ko kaay, wala naka la ko.
Non, agent yi ko jàpp si boppam ñoo expliqué loolu. Man sax gis naa waa ji banaana mi ngi ci poosam. Agent yi ko jàpp si boppam, capitaine bi ko jàpp. Waaw, eaux et forêts yi ñoom si boppam ñoo ne waa ji mi ngi tàngal mi ak banaana ci poosam mi ngi nii. Parce que moom loolu naxee xale pour xale bañ a jooy ak yooyu. Mun ko def lu mu koy def. Lépp fee yaa ngi fi, lépp bind nañ ko ci plainte bi, yëpp bind ko ci kii bi, ci PV yi.
D'accord, yow li nga bëgg maanaam mooy yoon def liggéeyam ci waaj.
Waaw, laa bëgg yoon def liggéeyam bu ëllëg, waaw, bañ a dara, parce que lii nii ñu mel nii kenn du leen bàyyi ci yoon ndax wóorul, ndax intention mu jël xam nga dinaa technopole man mi bàyyi mosuma dem foofu. Fii laa juddoo ba waaye sama fit mosuma may ma dugg technopole, loolu romb laa fa am, mais ku jël sama doom yóbbu ba si biir Asafari, àll boo xam ne kenn xamul lu ne mën na fa dal, wax dëgg neex Yàlla.
Parce que Parce que nekkul ci kaw tali bi, mais ci biir fi tool yi nekk.
kon tentative boobu noonu. Ci biir tool yi, ci biir.
Ok.
Ci biir àll bi la ko dugal, ci biir ñax yi, ci biir.
Ok.
Waaw.
D'accord, ana
yaayam? Doon lu garaaw. Ah, nga ne?
Yaay xale bi anam?
Yaay xale bi mi ngi nii.
Paas ma ko.
Waaw, sone bu am wuyul.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax kay.
Ok, affaire bi naka nga ko dundee bi nga déggee ne sa doom bi dem na ak ni mu feeñaatee, naka la la def?
Ah, xanaa métti rek nag. Foo ko natt nag weesu na ko. Ndax man ba léegi damay jooy. Su ma xoolee sama doom ñu tëddee guddi si làmbee sama yaram sax damay jooy, ba léegi nii damay jooy, ndax xam naa ne affaire bi métti na métti goo xam ne dund naa ko dund goo xam ne ah jéggi na dayoo daal, waaye sant Yàlla.
D'accord, sa doom bi jigéen la, nga ñeewantal ko ba tax nga toll ci état boobu noonu nga toll, mais yow xale bi boo ko xoolee nii ni nga ko xam mu mel nii, amul dara lu changé si moom?
Ah, dara changé wul si moom, amul changement dara ci moom. Xanaa daal lekkam daal moom daal wàññeeku na. Xale bi daal lekkatul moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma nag lu waral loolu, waaye lekkatul daal. Lekkatul, lekkam dafa wàññeeku carrément, carrément, carrément.
Da ngaa gis ne ni mu doon lekkee dafa wàññeeku bu baax daal.
Waaw, dafa wàññeeku bu baax.
Mais comme da daan génn di fooy, 4 ans kese la am, mi ngi demaat ci xaritam yi di foo ak yooyu, wala dafa arrêté, dafa wàññi dem bi?
Ah, wàññi na dem bi moom, wàññi na dem bi moom, wax dëgg Yàlla wàññi na ko bu baax a baax.
D'après yow, traumatisme amul ay traumatisme, affaire bi nekk ci xel mi, li mu dem disparaître ay quelques minutes, ay quelques heures sa ci ab papaam ak yaayam, defu ko dara?
Ah, def na ko dara, ndax parce que ñun bu ñu demee police ba su gisee waa ji sax da ngay gis sama doom bi damay téye bu dëgër. Bu ñu traversé gis waa ji si gris yi, xale bi damay téye bu dëgër. Jour bu ñu koy defee, bu ñu koy génnee yóbbu ko, dina rombaatee dafa yënduwaat foofu la ma yaay nekku fi nekk, ma ne ko bul tiit, bul ragal, ñëwal ma si laa koy yëkkati fab ko. Day nekk ci moom même xale bu kenn du wax sax léegi sax da koy bàyyi xel di xool, maanaam man nangutuma sax léegi ku wax wax jooju.
D'accord. En tant que yaay, lan ngay conseiller yeneen yaay yi nga xamante ne ni maanaam dañuy bàyyi seen doom yi ñuy dem, wala duñ leen contrôler, wala buñ jàngee duñ leen jëli?
Ah, man de li may conseillé yaay mooy ku yóbbu kuy sa doom ti jàngeeti, àndal ak moom yóbbu ko. Bu wàcc jotee nga dem jëliwaat sa doom indi, gontu jotee nga defaat même chose. Loolu laa leen conseillé, ndax lii moom lu ne mënoon na cee am, lu ne lu ne lu ne loo xalaat lu ñaaw lu ne rek mënoon na cee am, ndax ñu bëri jaaree nañ fi gisuñu seen doom ba faaw.
D'accord, soxna si, merci beaucoup.
Waaw kay, jërëjëf, ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Ok.
Ah, doy na waar de.
Ñu si profité di jaale Alassane Balde.
Alassane Balde.
Alassane Balde, frère am dafa gaañu.
Oh, ndeysaan.
Alassane Balde, ndeysaan.
Enterrement bi def naa 14 heures la.
Oh, ndeysaan.
Di koor Grand Yoff.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana.
Njaal ma HLM Patte d'Oie.
HLM Patte d'Oie.
Waaw, Alassane Balde sunu collègue la, baax nag, ndeysaan. Disponible. Ñu dem masaw baax parce que ñàkk moom daa.